Tàggat yaram nag doon lu am solo ci yokkuteem réew, waaye tamit doon lu mën a yokk wérgu yaramu ñii di tàggatu.
Et vraiment daf may permettre ma libérer sama xel par rapport ak li may liggéey, jël temps wu respirer tuuti beneen air, jëlaat souffle ba pare day lancer sama semaine.
Sport bon dafa doon li nga xamante ne c'est indispensable ci jeunes yi quoi. Peut-être moo tax moo ñuy pousser à chaque instant ci heure yi nii ñëw ci plage bi nii pour jéem a tàngalu quoi.
En fait, sport dafa mën naa ne actuellement dafa bokk ci man quoi. Mënuma toog 2 jours, 3 jours yoo xam ne pratiqué wu ma ko.
Bu nu sukkandikoo ci Lamine Dramé, dinu xamal ni tàggat yaram day boole ay nit.
Day tax ba nga gën a mën a am relation yu fluide, ba nga gën a mën a oyof, te oyof dafa am solo ci nit. Donc fii nii souvent loolu dafay am. Bu dul ci sport bi, di nga jouer football, di nga def yeneen sport yoo xamante ne ni day tax nga dajeek ay nit, découvrir yeneen nit, dina tax ba nga jóge fi nga.
Boobule xalaat sax la étudiant bi di faral di tàggatu si dinu xamal.
On commence en tout cas à se familiariser, ñu ngi commence am ay relations amicales, xam nga, di jëlante numéro, xam nga, dans les sports également.
Xam nag dayoo lii di tàggat yaram moo tax rek ñuy ñaan ñii di sunu njiit yi ñu gën a jox gëdd fépp fu ñuy tàggatoo ak ñoom ñooñee di sportif yi.
Nañ gën a mën a jox gëdd sport bi ni ñu ko joxee football bi fi Sénégal. Lutte bi tamit am na popularité, mais gouvernement war na gën a mën a investir, gën a mën a développer yeneen sport comme les sports de combat ak yooyu noonu. Yooyu noonu yëpp da nga ciy gis tamit nit ñi dañ ci.
Tàggat yaram nag doon luy andi jàmm ci am réew, te sax doon lu mën a boole ay nit, ba tax na ñii di tàggatu ñuy ñaan ñii di kilifa yi ñu gën leen a taxawu lépp lu jëm ci wàllu sport ngir rekk ñu mën a wéyal seeni activité.